Waaw mama, am na loo xamante ne bu ma koy dégg nga daal di ñëw sama kër gi toog te waxuma la ci dara, kon am na toq hypocrite bu nekk ci man te loolu duma ko def. Beneen bi ci des, boo ñëwee ci kër gi nga romb ma jàll ba foofu toog, kon ni ma jàppee sama bopp rek laa la téye. Sama digganteex yow nag mu nekk loo xamante ne Yàlla daf ko jaarale ci Fat Sané. Fat Sané xamal ma ne carrément kii ma lay dénk di la ko jox, doom ju bëgg yaayam la, xale bu am jom, ku fonk ay fameem. Man tamit nga daal di dajeex man rek, lii may def yépp waajur rek a ko waral. Ma bëgg sama yaay ja loolu, bëgg sama baay ba. Ba tax bi ma ubbee sama bitig bi wóoluwuma ci kenn, yow ak Amina laa fa teg ngeen mën a jaay nag, sama loxo ma touche ko. Heure bu ma jëlee sama tànk bi ma teg ko ci bitig bi, coin bu ma xool rek xam naa ne la fa jóge balaa ma faa génn di ngeen ma ko versé, maa bu ma fekkee sama kër di ngeen ma ko versé. Aw ma ci côté boobu benn sikki sàkka, waaye dama for tuuti écho boo xamante ne dama bëgg rek xam.
Su fekkee dafa am lu ma la waxal lu ma xamul, nga wax ma ko ma xam, parce que comme ni nga ko waxee rek, Fatou Sané moo ñu boole. Te defe naa su ma amoon nu ma mel du ma boole yow ba may liggéey yow, te defe naa mosoo am la naqari ci man. Kon su fekkee dafa am lu la metti ci man, luñ la wax ne man maa la ko wax kay, wax ma ko ma xam ko.
Waa tey ani waa kër gi, lu war nga yekk ci plat bu ndaw bi nii?
Voilà, dafa génn mook ak kii rakk ji.
Fu ñu dem?
Xam ma fu ñu dem de.
Xanaa tàggoowuñ la?
Déedéet, maa ngi dégg daal jaay na ba nii xaw ma lan seen problème yooyu, nee na ko xaw ma lan li nekk ci yow de, man maa ko ci def. Li nekk ci moom dem nañu nag, xëy na peut-être dañoo wuti ji sëriñ.
Sëriñ?
Ñoom ci li jaay na ba wax, ndax nopp amul kubéer élage, xam naa ne nag loolu la ñu wuti ji, waaye man nag damaa set wecc te Njaay laa sant. Baba Njaay mooy sama baay, baay Sidi di baayam, Gesiam jur baay Sidi. Ñun dañoo set wecc, man duma def kenn dara, ndax lu ma def kenn mu këpp ci sama kaw, waaye ñoom buñ ma laalee dañuy yàqu.
Yow daal yaa tagg sa bopp noonu ba toog. Est-ce que xam nga ne Thérèse, yow ñoom lépp lu ma leen yàq ci yow la war a jiitu?
Yow bu la leeree ne leer na la ne yow laale woo fa waxoo ma dara, amul problème. Bu la leeree it nii may waxee yow sentir nga ne am nga loo wax ba mu dox yesi ci man it, amul benn problème. Waaye en tout cas dama lay gën a dolli rek di la wax, aw ma ci yow benn sikki sàkka, aw ma ci yow benn xaar ma Yàlla, ndax yaakaar naa ne nag aw ma daray tokki ragal, te lépp loo xamante ne rek dama ko na ma wax nit wala ma ragal ko, kooku du man.
Xam nga am na ñoo xam moom bëgguñu ñaar ñuy ànd. Tey nag ma def comme sa sœur, tey ñun ñaar bu ñu àndee sax nañ naan dafa am lu ñu bokk, ndax ni nga ma téye moo tax ma rus naa di la waxal lu ñaaw nga di ko déggaat wala dara. Bëgg naa daal lépp looy dégg ci man ñu la koy wax, taajal kooku taaj ma ma toog ñu waxtaane ko.
Kon baax na, li nga wax rek laay daal di dégg, te it loolu laay daal di gëm, ndax loo dégg rek bul topp benn version. Yu nekk Thiès après dama koy wax sama sœur bi Kumba, waaw Kumba Global Business, après dinaa ko wax moom safee dina am yeneen yoo xamee moom dina la wax ñii nga koy jox.
Xam naa damay ñëw delluwaat fi.
Dangay dem, d'accord. Kon après ñu déggante WhatsApp, waaye yeneen commande yi nga comprendre rek après jox leen ma ko. D'accord, ok. Mama si dama ko def comme sama sœur, ndax bu dul dara sax di Fatou Sané te xame Yàlla la. Beneen bi ci des mooy ñun ñëpp ay njabootu papa lañ, ñun njabootu papa yi fu ñu fekkante dañ koy wane te dañuy bëggante. Waaw, beneen bi naa ko xoolee rek Babacar Gueye Mbaye tamit, waaw, ndax loolu rek a tax ma jàpp ko. Naa xoolaat rek comme wax nañ ma version bi, naa dégluwaat ba xam, parce que yëf yi léeg-léeg danga koy cenc.
Man de yow El Hadj, man dama xamul yow lan nga bëgg. Man su ma la woowee ci jàmm sax doo ñëw ci jàmm. Yow toujours bu ñu toogee Ola Ndey Jaynaba wala man waruma dund El Hadj, teg maa delloo li ma moom. Ma dellu, dama bëgg a dellu, am envie dellu ci bi nga may doog a takk may seetu muy neex. Bu ma ñëwee tey ràcc sama daxin wala ci nga xam ne guddi gi damaa bëgg mu neex nag yow tamit El Hadj, tee ngaa bàyyi ñi ngay laajte te nga ñëw ñu reer.
Acca bismillah. Nañu reer.
Ok.
Ñu reeree ba pare lañu war a wax ñu wax ko.
Tey kenn du wax dara.
Ndax boo duggee ci néeg bi ba jàll ci lal bi silence laa lay wax. Tey man rek may def. Cey li ma nar tey, xaar ma yemale sama lekk ci daxin gi.
Dangaa xam fi nga may jaar nag. Ah?
Man rek.
Thérèse rek.
Reeral ba suur.
Damay bëmb rek waaye ma ne xam nga ne moom si amay daaneel.
Loolu moom biti la fanaan. Man nee naa la yow rek laay topp, dew ma bougé wu ma. Man soo ma ni woon génnal kër gi sax du ma génn.
En tout cas dax ngi saf na de.
Xam naa ne li may am ci yow du ma ko am ci kenn, moo tax damay toog rek.
Déedéet kay.
Ah, fan laa jëm? Ma génnee xam ma fan laa jëm. Pour man yow rek yaay góor ci réew mi.
Dégg loolu. En tout cas daxin ji neex na de.
Neex na.
Torop.
Lu neex rek laay togg.
Bi moom gëj naa ko gis nga togg ci kër gi, xanaa dama bëgg a neexal.
Non, daxin gi dafa am lu mu ko resiwaale. Nee naa la tey damaa waajal sama bopp ndax bu guddi gi naree neex ci bëccëg gi lay feeñ.
Dafa mel ni nag.
Lekkal ba suur.
Non, man kay lekk naa ba suur. Merci beaucoup, neex na trop.
Ah, li nga lekk tuuti na de.
Neex na, bari na.
Li nga attan sa bopp kon.
Waajal combat kay laay def. Ak fi ne ni moom. Neex na, bari na.
Kon jeex na. Te ma laa defaral tee.
Waaw.
Ah, xama tàngal da daa mel ni jeex na.
Yow Jeynaba, xanaa li ma la wax déggoo ko. Yow xale bi de dëgër nga bopp de. Jeynaba, nee naa la sama diggante ak Alaaji nga génn ci. Sa yoon newu ci. Yow xanaa danga maa bëgg a yàqal sama sëy bi. Danga ñëw pour jàppale si ma. Li ma neex nga war a def.
Léegi yow Ola, lan nga bëgg ma def? Xanaa déggoo Alaaji li ma def yëpp démb. Yow ma foogoon da ngay ñëw pour faral ma, ma nekk sa rakk, ñu bokk ndey ak baay. Amoo leen looy def lu dul faral Alaaji. Ah, Alaaji bu nekkul ci yoon dañ koy wax ne nekkul ci yoon ndax dafa ñëw war a régler këram, régler wu ko. Léegi man da ngaa foog ne man damay ñëw rek comme ça noonu léegi après nag dara dara. Ah, Alaaji moo ma dal, su ma dalee magum jëmm la dama koy tontu. Wala yow man li ma fi nekk daf laa metti.
Mettiwu ma de. Nga nekk fi moo ma gënal. Ndax ñoo bokk benn deret. Te lu la laal laal ma. Yow it lu ma laal laal la. Waaye Alaaji munoo muusa mucc ba ma ne yow moo la tooñ. Alaaji moo moom këram. Moo am pouvoir ci këram. Soxnaam laab ci ay waayam laay woye. Kon nag yow boo ñëwee pour jàppale woye si waaw Alaaji. Foofu laa yem de.
Xoolal, yàqaluma kenn sëyam. Waaye Alaaji bu moomee kër gi tamit day tax tamit man mu ñëw di ma tontu di ma def lu ko neex. Ah, nit mën nga koo corriger pas nga def ko yenn yi. Ah, yow dafa mel na yow jour bi sama yaay di génn àdduna dénk ma la. Dégg nga, xamal na yow yaay suñu mag. Yow yaay mag, nañ topp ci sa ginnaaw. Dafa mel ne loolu da nga koo fàtte. Dégg nga, te ñun amuñu kenn ku dul yow. Alaaji ñoom luñ la bëgg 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 bëgg, man ak Vito amul ku la ku amul ku la ci gën a bëgg, ku la ci gën a, ñun ñoo la gën a bëgg. Dégg nga, waaye yow dafa mel ne da ngaa fàtte loolu. Waaye man nag xam naa ni may def, ndax man xam naa ne ci kër gi dama leen di déranger ci kër gi.
Tegg nga yoon bi mooy suñu yaay sëykat la. Dafa sëy ba dugg biir suuf. Dafa sëy ba suñu borom jël ko. Kon nag man si tànk yooyu laay wéyee. Te sama maam ma nga nekkal mag la de. Waaye lu baax rek lay wax. Lu baax rek la ñuy digal. Fa nga nekk ci moom lu baax war nga ko xam ne sax moom royukaay la. Ndax yar na doom fa mu ko yare mu sëy ba tey ji Yàlla muy ji suñu borom. Tànk yooyu nag laay wéyee. Sëykat laa, bu ma yàqal sama sëy. Yema sukkudu ñu roof la si gayeb Jeynaba.
Sama yaay de du genre sëy yi la doon sëy. Gis nga man, en tout cas daal man xàmmeetuma la. Yow mii xàmmeetuma la. Keroog bi may ñëw nga may accueillir, ah, naan ma sama rakk yi ñëw na. Ma ñëw booba leen Alaaji xam ne bu baax a baax li nekk ci këram. Mu ñëw bëgg maa sippi problème, may wax nga ñëw di ànd ak moom. Waaye man xam naa li may def. Li may def maa ko gën a xam. Dégg nga, man nag moom, ah, sa problème ak say histoire ak say kii sama yoon nekkatu ci. Bu ma ci sax jéem a dugal ndax du ma ci duggati.
Man daal leen rek laa lay wax. Sama sëy daal génn ci. Bu dee beneen problème ci kër gi mën nañ ko lijjanti. Mais sama diggante ak Alaaji ak ni muy doxalee këram loolu sa yoon newu ci. Mayu ma la ko sax nag. Ndax yow yaa ngi bëgg a ëppal nag. Waaw.
Di nga am jàmm ndax li ma décidé nii su fekkee ne jóguma ci di nga am jàmm ndax dootoo gisati ku la sonal.
Ajan.
Aliou, looy ree?
Sa robe bi nii nga def tey?
Def sama robe bu baax. Loo ciy de?
Waaw, wax ma loolu, yow loo tàggoo?
Xanaa ni ko maa ngi dem ci mami Seen ak Xat Jàllo, mu bàyyi ma ma dem. Moo tax xam nga ni ma sol gara, ma sol robe bi.
Yaay sa robe baax na de.
Waaw, baax na. Ibulaay dama koy dagg, xam nga ni moom moo may daggal.
Dagg rek lay def ak noppalu.
Waaye daas keroog bi nga ñëwee kër ga. Mais daas keroog tiit ki ma tiit. Man daas keroog dama tiit. Mais heureusement ba ma ci génnee.
Man ma xam kay wax loolu, ma xam dangaa tiit ngay lox.
Waa lu tax nga jékki-jékki rek ñu jël sama kaw?
Yow xam nga ni fan yii kaa bi may topp seen kër pour xale bi ni xool ndax ñëw naam ñëwul sëyeem, xam nga daf maa ñor. Ma woo la ba sonn jotuma la. Boobu yaa ngi toog ndaxte di petoog sa jëkkër.
Hélas dafa sévère.
Yow El Hadj sévère am yow la koy wan. Muy rëf-rëfi di mel ni gaynde. Xam na ne yow laa rus donc bañ laa yàqal sa sëy. Te xam naa ne man ñun ngay topp.
Looloo am, dañoo mën a tere gise nag.
Ah tamit doy na waar.
Man dinaa toog te duma la gis. Xalaatuma ko. Loolu kay duma ko def. Vee Diallo magu Ola bi mi ngi dëbb kër gi. Léegi daal ay va et vient am lay def di jaabante ni kuréel la jabaram.
Nu ko dëbbee
May wax muy ñëw di ma tegal lu metti naan ma heure bu ma fi ñëwee du ma fekk Ola, yow laa fiy fekk.
di ñëw ca kër ga.
Waaw, lan may problème bi? Ma ne ko man jeeg laa, moo tax nga ma fiy fekk. Fekkoo fi Ola. Man ko luy sa problème? Xanaa xamoon yow man pègre laa, sa façon yi bu ko jëmale ci man.
Xamul loolu, xamul ne yaa jeeg bi.
Ah mais ñii dañuy fontu man, ñoom seen famille ñoom dañoo mel ni ñu wérul rek, buubu rek. Ñoom ñëpp ñëw ni ay xar pour lan la? Mais ñi est-ce que duñ ma topp wala ñu ah
Seen xel sax nekkul ci topp la. Yoo xam ah gis nga yow fi réew mi toll ñëpp fi mu ne xaalis lañu wut. Pour yow jigéen ñi kese bëgg xaalis.
Dëgg la.
Fi mu ne ñaar ñu petoo nuñ defaree seen tabaski la ñuy wër. Moo génnee loolu sa xel. Xam nga ne sa jëkkër jéem te naa ne ndox sa xew li ngay def.
Waaye daas réew mi naqari gi mu naqari. Dëkk bi dëkk gi gis nga ku toog te yëgu metti bi.
Yow bàyyi ma man.
Dëkk bi ñëpp a yëg mettiwaay bi.
Yow dangaa yëg metti waay dëkk bi nii.
Ba mu neex dama ko yëg ba mu ba jaaxal ma.
Yow nag doylu woo de.
Ma yow dama lu ma yor bay doylu, yoruma dara nag.
Yow nga yor say code nank di ko gérer. Di laa sa xaalis 5 5.
Mais côté yi daan na gën a neex. Yow tamit daa mel buntu yëpp dañ noo ko ràpp, dafa metti de. Ku yuuxuwul dangaa ragal.
Yow li nga bëgg waxoo ko.
Metti na trop dëkk bi, dëkk bi.
Waaye
Balaa muy neex ku gàtt fan doo ko fekkee. Lu ma ko géré géré dëkk baa ngi dëgër. Dëkk bi dafa dëgër, nan ko yuuxu te wax ko.
moo
Dafa metti.
yow xam nga ni ngay lekkee xaalis bi mooy loolu moo tax day feeñ ci yow. Waaye metti na moom. Metti na lool ba fu metti yow.
Dëgg
Xale yaa ngi jooy, ñi ñaa ngi crise.
ñëpp.
Ndax wutum dërëm. Ah waaye Yàlla baax na.
Ah xëy na dina tane ci kanam.
Comme ñun ñu ngi ci nekk nii rek ñun yomb nañu ñun as tuut kay.
Ku gàtt fan doo ko fekkee.
Nañ sant rek man leneen lu ñëw garaawul de. Waaye ñu dem ci biir.
Man ma bo ah dew ma damay ñibbi.
Ah sëñ ngaa ñëw ba fii te doo jàll sama digg lal bee.
Damay sëy, duma fi toog. Wallaay xalaatuma ko.
Yoo xoolal jeena ba moonte li ngay wax dëgg la de. Alaaji ba mu ñëwee ba tey 3 fan la def, taluma sax wax ju bari tamit sax taluma ko sax laaj séminaire am ba na mu demee, ndax am nañu victoire ci séminaire ba ak yooyu. Ndax bu daa ñëw sax danaa indi sérité, waaye bii pas sérité sax indiwu ko. Te dañ ci daan waxtaan bu daan jógee séminaire kër gi day neex sérité gi fii dañuy waxtaan jeena bay bëgg a dee. Lu nekk lay dugg ci séminaire bi, la ma doon def ak séminaire bi lépp sax, waaye bi moom daa ñëw rek ak na mu ñëwee.
Yow xam nga ne man waxoon naa la ko, Alaaji ni mu ñëwee rek nag nga xam ne Alaaji mi nekkul, waaye nga toog rek lu ma la wax rek nga ne ma lii la. Ah xam nga ne sëyu njëkk yi ak sëyu léegi yi bokkul. Luñ la wax rek nga noppi nga naan Yàlla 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 bay sa tool, man sama yoon nekkutu ci.
Xam nga nag jeena ba xam nga rek du question affaire maanaam yooyu, xam nga jigéen moom sëy moo ko war, surtout ma mag bu toll ni man yore njaboot. Te xam nga ne tànk bu ma jaar ak Alaaji rek sama doom moom lay xool ca lay jaar. Fu mu ne nii sëyatuma ak Alaaji, sama doom laay sëyal, loolu rek la.
Ma ne la tànk bi ngay jaar. Loolu nag moo tax nag nga war a góorgóorlu, dégg nga, mu war laa jaral lu nekk, ndax sëyatoog Alaaji say doom ngay sëyal te dangaa njaboot ak Alaaji, loolu bu ko fàtte.
Thérèse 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 taxawal. Jeena ba may ma yow Thérèse, ay waaye man Sénégal te ngeen maa àtteeg Thérèse. Waa Thérèse mënoo maa bàyyi yow. Thérèse yow xanaa yow sama vie privée rek yow ngay lijjanti. Yow amoo beneen soxla, yow amoo beneen soxla. Thérèse yow démb ba may génn booy ay sa ay doo ay sa ay si Alaaji, su ma laajtee boo mënee wax ne maa ngi fi, boo mënul ne génn génn, waaye loo si sosee ne damaa dem si sëriñ. Yow gis nga ma ànd ak sama rakk rek dem, wala ba may génn dama ñëw fekk la seen tàggaloo ne la Thérèse si sëriñ laa jëm, wala sa jikko nga ma dendale, ndax yow sëriñ tu rek ngay def. Thérèse génnal samay mbir.
Ñàkk ko yombalal,
Thérèse bàyyi ma. Waaw man ñàkk jom, ñax yenn ñàkk jom yi laa xamul man bu tax nit di ko ñàkk jom.
ñàkk ko yombalal ba mu yéeg la.
Sama wax ba moo xam nag laa lay wax, nee naa la kër gii mënoo ma fi dégg te damaa samp. Gis nga loo mënti wax Alaaji, loo ko mënti wax ci man, Xamal ne man may aawo buuru kër, maa la gën a xam sama jëkkër. Te Thérèse loolu laal dinaa ko laale. Teg maa bàyyi. Ah, man na mënut maa gis ku ñàkk a jom ni yow.
Eh yow Ola, dañ la wax ne la man dama la ragal wala? Dangaa yaakaar ne dama la ragal, man faalewuma la.
Xoolal rek.
Te xam nga lan laa bëgg nga xam ko. Man sama guddi dafa neex démb. Ndax damaa fanaan ak El Hadj tëgg lu neex, doo ma ko yaakaar. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que yow vrai imbécile nga. Parce que nekk imbécile weesuwul magum jëm génn di dem yoonam nga naan ko taxawal dama laa soxla ba pare di ma wax wax yu manqué. Merde, va te faire foutre, man saxoo may.
Guddi gi neex moo tax nga doon duul. Guddi gi neex ak bëgg a neexal sa guddi moo tax ngay fen naan dama dem si sëriñ. Fenkat bi nga doon. Yow boo bëggee neexal sa guddi rek nga may duulal, ndax boo ma duulal sa guddi di neex.
Est-ce que xam nga ne kii bu lay dépassé yaa ko may? Lii yëpp yaa ko may, waxoon naa la yëpp. Te man leer na ma ni ah man waaruma tey jii, man yaakaaroon naa ne kii nii bu taxawee di la saaga di nga jóg defanteeg moom ah. Ba nga foog ne fi ñu toll nii yow yaay magu jët li wala.
Yow jële ba da ngay kokkali wala yaa ma gën a ñàkk jom.
Non non, man damaa waaru nag.
Yow mi toog ni saaga sama nga toog di xool, yow danga may kokkali wala
Man kay dama naan seen xuloo pare naa ci man.
yow danga may kokkali.
Yaa ko doon rek ko tiim, dégg nga? Ba
Léegi wax ji jeex na sax, léegi létt yi ngay bàyyi.
ah soo jógee du ma ko yeggaleeti de, lu leer laa la wax nag. Dégg nga, nekk borom kër gi ba pare di gedd, sama nekku ci man.
Waaw mama, nii daal nga fas yéene toogee ci bitig bi di xaar clientèle. Man xaalis laay wër de.
Mais sa jongu ma lan la tamit nag la.
Xanaa rek moom sama yëf rek di ci daagu nu ma neexee.
Ah, sa loxo mu ci soos de.
Kontaan nga?
Lool sax.
Sama nouvel arrivage bi loo ci wax?
Ah, man daal doomu ndey am nga guu.
Waaw. Kumba dafa baax.
Lii gën.
Kumba nag ndeyam da ko koo liggéeyal.
Dëgg.
Gis nga lii du chance, mérite la. Te bu ko neexoon nag bu ma jógee bëgg cee jug mu téye xolam ni ma ah awal ni, waaye dafa lànk fi muy dem di jënd jee bagage fa la ma yóbbu. Li ci gën a neex nag, xam nga dañoo am président bu bees, kon donc dañoo am mbubbi alaaji bu bees.
Mais war nga wax nag ci Amina, maa ngi ni war a dem létt ci sam bopp bi. Xam nga ak weekend bi tamit damaa war a kii tamit yaa ma gën a xam li muy daw bëri na, yaa ko bàyyi ci lu mu nekk nag.
Xam nga nag Amina sama xol la, waaye yow yaa may daaneel.
Ah, waaye doomu ndey.
Waaw,
Ah, indi na fi Faris de.
dangay wax rek
Oumy Ndour, journaliste bu mag bi.
ku ñàkk ki ñaan.
Man de dafa jëla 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 jël, ma ne ko xaaral ñu fay kii livré, mu ne ma déedéet maa koy fay.
Yow mama si Oumy Ndour, lu ma gën a neex ci moom, léeg-léeg sax otoom lay taal, bu dikkee daal ne Kumba man lépp lu may def Dakar ga ma nekk am na fa de, waaye fii laay ñëw. Ndax nag nit parfois social dafa baax, ak nga xamante ne jigéen day daan dooleem rek nga ne naa ko ci yokkal dara. Te sama maam daan na wax dompet ci sot la bokk.
Ah, Oumy Ndour sot na de, journaliste bu mag bi sot na daal.
Oumy Ndour dama ne li muy def histoire da koy bind, ndax fa muy taalee otoom di ko dikk di ko jëndee, booy xool fa la dàqee, waaye bitig bii benn la fi ci Thiès.
Oumy daal kenn amul fayam. Lu dul di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren bu déwénee yal na mën lu ko raw.
Déedéet déedéet.
Parce que dooley jën ndox dooley saxaaraay moom loolu la wone te dafa jàppale waa est-ce que farul kees tamit nag.
Fii dama ne ay ñuy nëbb mi ngi fi.
Sa aaj baay mais ci loo xam dëbb ko réew ba mu ni suul ak bëgg baa xam ne loxo ub na gémmiñ te tibbul ceeb.
Xoolal ma lii. Waaw, sama ndaye ko liggéey.
Li nga def ci réew mi yow gis nga li nga indi ci diggante Jomaay ak Sonko.
Xanaa déggoo la coon wayo kuy dóor a mën kuy saaga moomi baale moomi ja
Mooy waaw. Fasu naaru góor yi takk, fasu naaru góor yi takk nañ leen.
ay ca ku mënu
Ku mën na nga war te ngaa toog léegi ne dañuy ñëw nga xool.
lii Adama Jaxate mënu ko. Sama mag ja Alburi Siise dëgg neexu.
Dégg nga
Jëlal ma li waa Sophie Diop xool xoolal lii yow.
xoolal lii. Baa xam ne ummi sax ci bii la gën a insister. Lii moom da cee jël ba pare da koy social. Ci tabaski bii ñu jëm si nee na dafa am ñoo xam ne spécial da leen ciy wutal pour ñu tabasee ko.
Nu fa arrive
Xanaa kii moo social te ba.
mama yeggaleel ma sama pip, yaa aay, yaa gën te yaa riche. Xoolal ma lii.
Xoola bii moom daf ma ni dama ciy yóbbul mbaar seen ca Dubaay. Bii mbaar seen la ci commandeel.
Modou Jaxate nag bu Maringom.
Waaw gis nga mu jógeeti fa mu laal marron beige mu ne Ablaye Ndiaye ca Maroc ak Baye Sidi.
Ah, duma laalaat lii, wan ma feneen.
Ah waaw gis nga mu jógeeti fa xoola say xeetu carax.
Xoolal ma
Lii moom da cee jël rek. Xam nga ne carax yi tamit nag Doomu yaay tamit nag toj nga réew mi nag. Ku mën na nga def, ku mënul tee ngaa toog.
Man gisoo ma li may def nii.
Xoola caraxu xale lii.
Maa ma yeggaleel ma sama marketing. Yaa may daaneel de, ñàkk laa bàyyi sama bitig bi wóoru.
Yow daal fi mu toll ni daal alaaji yaa ngi nii, ah loo bëgg ci jàllaa ba am na fi. Yow daal dafa nga am sa biti ba pare te xamoo fi dara.
Ankay. E jëlal ma yii.
Waaye bàyyi ma waay.
E jëlal ma trois pièces.
Xoola xoola yii moom dafa daanu. Oumy Ndour nee na ma maama bii moom sam papa rek laa koy jox mu julli ñaanal ma.
Ah. E maalang jëlal ma bi couleur bi.
Gisal bii Oumy Ndour daal toj na. Nee naa bitig bi moom xanaa moom daa jëla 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 bu ay yow.
Xoola jeune boobu nga ma doon wax, Babacar Gueye Mbaye.
Babacar Mbaye waaw moom yooyu da koy jàpp yii la bëgg.
Façon yi lay sol. Xoola façon yi lay sol, daf ko jàpp nag ak xeetu dàll yële.
Waaw dangaa mën a tànn nag sama xarit bi nag ak a mën.
Xoolal ma li.
Foo fekk jinne moom fu mu fekk fu mu dëkk mu lakk. Jëla non ba pare man li ma gën a neex ci yow da nga am goût.
Man nag sama arrivage bi nag li ma tànn lépp xaw ma ko sax.
Ah li nga indi ci ensemble tamit.
Ndax man nag lii ah xoolal ma lii, ah
Wala yii rek.
jëlal ma lii yow. Birima
Laay birima bi ci benn baat bi.
Birima ba Youssou Ndour waaye
Dekkee bi.
waaw.
Man daal Oumy Ndour daal yal na yàlla guddal fanam mu kumba daal.
Nga ne sam papa bu doon dundaat ak a bëggoon braille chemise ba tóoj ba wax la pili bi.
Gisal lii ndeysaan pili bi.
Xoolal lii.
Non say xeetu chemise. Yaa mën a tànn nag sama mag ji nag.
Eh waaye ci sama coof bi ngay jiim sama far bi nag bu mu ci war a sol.
Sa coof ba ah sa coof ba kaa ñu waxtaane ko nag la lan am na loo ma waxul nag.
Ah ah xaaral xaaral rek.
Te nga ma koo dee rek ñaar ñaar xam na waaye ñett xamul de.
Eh moom bii laa koy tànn, bii laa koy tànn tons.
Boobu nga koy tànnal tons ak a mën a muuñ nag. Su muuñee rek loxo ub gémmiñ te tibbul ceeb de man damaa barde de lu leer laa lay wax. Te nga maa wax lu leer balaa may roof. Doo ma wax lu leer rek.
Xaaral sax ma xool
Wax ma lu leer balaa mu koy jël ba pare man xol su ñëwee ba def kos. Daf may daana ii ah ba ci yow nag maa xeeb nii.
kooku du sa morom de, dama lay laalal, dama lay laalal lii de.
Laay massage bu baax baa ngi nii. Visa la de fi mu toon day maye visa de teg mu ko may ma ànd ak moom rek ndax ma yëg avion.
Xoolal ma lii.
Jël xee say xeetu saak.
Bii Alboury Cissé,
Dekkil li
Sophie Diop.
ah
Eh xoolal ma Adama Jaxate. Ñii dama leen di jaay par force te dañuy jënd,
ah aka mun a nañuy jënd. Waaye waxal ci sa coof bi nag te nga maa wax ñu waxtaane ko tamit la.
dañuy jënd. Eh xoolal ma carax bi,
Ah xoolal waxal ci ali kala gi nag la amul jël la lay wax sama yow wala waa ji fi mu la téye dafa nooy tamit nag daa mel ni ah.
carax bi nag couleur bi. Maama dama bàyyi ma xool bagage yi.
Ah dama nañuy waxtaan nag xool nañu bagage yi wax nañu lépp. Man soo ko jëlul man damay génn léegi-léegi taxaw dem jàpp ko doxaan ko mu nangu mu cëpp ma pare ànd ak moom dem. Ah ça c'est ah kon daanu wàcc waa daanu wàcc ci gën a aay.
Maama nga doxaan sama yëf.
Ah lii moom xam nga kan laa ko yéene nag. El Hadj Mor Gueye sopp nabi bii.
Déggal loolu.
Bii moom dama ko yéene El Hadj Mor Gueye sopp nabi social kat bu mag bi.
Waaw maama kañ nga may yóbbu ci man ci moom?
Heure boo bëggee ma yóbbu la ci jàmbaaru l'islam boobu nee naa ummi dafa war a xamanteeg El Hadj Mor Gueye sopp nabi ndax ñaar ñu social la.
Oumy Ndour.
Dëkk bi yëngu.
Oumy de moo tax fi ne nii lu ñu naan laal nga laalaak.
Mais lan yal na jàmm yàgg rek yal na xel dee. Loolu nag yaa ngi may doxloo ba ma miir nag.
Sama coof bi lay tànnal.
Ah
Xoola fee tànnaloon naa ko benn beige, imaginel bu ma tegee marron bi.
ah Amina ko li mu waxoon ah yàlla baax na.
Man daal xam naa ne cette fois-ci
Waaw dëgg la sa bopp. Lu baax boo ko amee na nga koy dëggal sa bopp nodd ko ci kaw.
non kumba man waxuma sax ci kooku, man Kumba laay jaay jëfal.
Waaw
Ndax nag lii mu def.
waaw kumba waaw yombul.
Xoolal ma dëbb nokkas, xoolal ma.
Mixé taal kenn sonnatul.
Ñun dañoo tàyyel fi ne.
Ba pare tabaski baa ngi ñëw de lu waaye bëgg rek boo ñëwee fii nii macha allah ci di nga ko fekk.
Fii fan la sànq lan nga ma waxal?
Ah grand sànni ba mu mel ni suul ak bëgg ëpp na.
Nga ne ma grand standing dañ koy dëbb. Eh femme de la diaspora noire oh.
Waaw mu ngi xaaral ma nga toog nii parce que yow moom bu ma la toppee fi mu toll nii damay miir.
Xam nga man lii ma may daanee nag ci yow. Visité nañ ba naga naga.
Man sama damaa miir ba sonn.
Ça va, na ngeen def?
Waaw tonton jantal.
Ci loo nekk, Seydi Boy?
Noo def?
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi nii rek, maa ngi nii.
Naka mu? Waaw, ma ça va?
Tonton jantal ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm? Ça va bien?
Yaa ngi ci jàmm.
Yow rek leel nga naan tonton jantal nii.
Laa jantal de.
Elle est brave celle-là. Moom vraiment mi ngi góorgóorlu trop ci liggéey bi.
Waa gis nga ko. Waaye lii moo ko yàq de.
Mbaadu.
Ah mais nag man li ma ko wax aayul de, sànq dañ doon visité.
Waaw.
Ma ne ko tonton dafa jantal, fekkee kii woo ko ma jël ko.
Et
Après moom ci la ma ne moom après ni ngeen di joué.
loolu ëppul.
Ah mais jëlul kay te assumé wul kay, man ma bëgg laa jël kay, moom mu ne yéen a ngi joué kay.
Moom xamul na yow sama kuwaa kuwaa nga fi ne xel mi yëpp day sikki saaka yow sama lan nga.
Ndeysaan.
May laajte rek.
Waa mais xola bee laa la jox de, bëgg nga ñaanal ma ci arrivage bu bees bi waa.
Ah, foofu la toll. Ah, bii nii. Waaw, mais yow, mais lii rafet na ah. C'est très joli ça.
Sa look la de.
Ah, dafa mel ni de yow soo ko waxee am na.
Ci entrée bi ne sax gis naa fa benn lin bu nice.
Ah bon?
Beige.
Da nga xam ni ngay def nag.
Nice na, bëgg nga.
Bon, et puis seen arrivage bu bees bi aussi c'est très joli, rafet na trop, macha allah.
Ñaanal ma.
Ah, ni ma ko doon wane ci WhatsApp bi, def naan daal fii la gën a rafete quoi. Waaw, fii la gën a ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ni vraiment Kumba Business Global moom moo fi nekk quoi.
Dëgg la.
Ah.
Waaye lépp nag yow yaa ma motivé parce que nag lépp ci sa encouragement ci la jóge. Yow gisee maabo bu ma mënoon a way.
Ndeysaan.
Maa mën a tagg. Dama la koy defal.
Na mel ni def nga ko.
Ndax yow xam nga.
Waaw.
Man xam naa te yaa ngi xalaat.
Waaw, maa ngi xalaat.
Kon jeex na. Dafa toog te dafa sob danga ma jël si nañ dem.
Acca ñu dem balaa moo gën a guddi.
Ah Yàlla baax.
Nañ dem. Et maman,
Allez mama.
Waaw.
après ñu déggante.
Jantal.
À la prochaine.
Tons, waaw, merci beaucoup.
Acca ñu dem.
Lii yëpp mag la de. Génn ci sa xel. Chemise bi laa la doon wax.
Lii moom duma ko fanaanoo sax di amee goitre. Xaar ma. Amina. Ilaha illallah. Eh waay. La déggante moo yor ji koy ñànkatang soos bu ñëw war ci kawam. Musuma gis lu mel nii. Xoolal, newoon naa la ñoom ñaar am na lu ñu seq. Moo ko fi jële yóbbu na ko. Mbaa xam nga ni dina mel ni dara ak mat laa de. Waaye Oumy Ndour toj na fi. Lu ne jënd na ko fi. Waaye li ci des xoolal, su ma demee sama kër ñu àggale ko par téléphone, na may ragal fii am caméra cachée. Yow nekkal ci jàmm. Kii moo manqué nag. Kii moo matadi. Wóor na ma ni mooy financé waa ji. Waa ji jox ko dara. Wóor na ma ni mooy jox waa ji. Mu naan ko daal di yow laa ko tànnal kii. Manqué.